Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu bépp internet bi nga xam ne yaa ngi seetaan MMD Média fii ci Cité Patrin. Tey wax sa xalaat nag, dañ ñëw ci maanaam wàllum location yi léegi nu mu chéré. Dañuy dugg mu wax Zal mu dugal kii bi, après ñu wax ci commenté ci incha allah.
Location moom seer na moom trop trop, waaw. Bu ngeen moo ñëw wàññi location moom dina baax trop trop moom, wax dëgg Yàlla. Avant moom tane woon na, waaye léegi moom affaire daa gën a yokku rek. Borom kër gi nekku fi, kii gère kër gi daal moo fi ne. Waxoon nañ ko de, moom nee na ku mën a fay, ku mënta fay génn, mais loolu la ñuy fay. Non, defuñu plainte, defuñu dara. Loolu daa ñu jàppale ñu rek, ñu wàññi ñu. Waaw, bu ñu wàññi moom dina baax moom trop, wax dëgg Yàlla, parce que réew mi métti na instant moom, liggéey bi mooy loolu, dund bi seer na. Waaw, dañuy xëy daw suba ba ngoon, ah, mais bu ñëwee kër gi lépp jeex. Ah, location mi, ndox mi, courant bi, boo calculé daanaka liggéey yëpp si kër gi lay yem. Doo mën a yónnee, doo mën a def dara. Waaw, si njaboot yi àll ba, ah, doo pour nga am loolu la yónnee sa problème la. Waaw, loolu daal mooy waaj, mais bu ñu jàppaleen si location bi moom dina baax trop.
Di fay 40 000 si am cag-cag maan koo xam ne jaan day xëy xëy daanu, waaye foo jaar nga fay ko. Waaw, métti na trop. Bu ñu si mënoon dimbali daal te wàññil dina baax loolu, dinañu gënal trop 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 sax, wóor na Yàlla. Bilaay, 40 000 laay fay. Sans compter say ay propre besoin rek ñëwaguñu ak li nga war a dimbali mère beeg paa bi rek ñëwagul. Chambre kese laa yor, kese simple kese.
Seet na lool, dañu waxoon dañ koy wàññi, ñu yaakaar ba léegi kenn wàññiwul. Borom kër bu nu wax mu ne amaguñu fiche, fiche bi génnagul télé, génnagul rajo. Waaw, boo tax ba léegi la woon rek moo fa ne, ba léegi dara wàññeekuwul, te ñu ni sonn ndëgam dund bi moo seer. Marché ma luyaas bi nan ñu jàppale, jàpp nu si luyaas bi. Bu luyaas bi wàññee ko, dund bi yomb, waaye bëgg a fay luyaas ak école yi, te école yi ngi ubbi, fourniture cher na, lépp cher na, inscription sax dafa cher. Kon ñu dimbali nag ñu wàññi rek luyaas bi.
Luwaas bu seer bi mu ngi noonu. Borom kër yi, boo bëggee yokk say luwaas, da ngay génnee say location, nga laaj keneen, su duggee nga yokk. Ñoom ñëpp benn lañ, amul kii amul kele. Waaw, soo bëggee yokk rek, ki fa nekk ngay génnee, nga yokk sa luwaas, kenn du ci wax dara, du la si fekk.
Gis ngeen lii lañ leen demoon jël yi tey ci seen rubrique wax sa xalaat. Gis maanaam location bu cher bi dafa, gis nga, dafa mel ni que Khadija, depuis que nguur gi ba mu waxee affaire location bi ba léegi, dafa indi problème diggante borom kër gi ak locataire yi. Dafa indi benn problème depuis 2014 ba léegi. Ñoom borom kër yi bu locataire dana am problème. Te léegi da ngay xool fan yële ci ginnaaw ba ñu génnee waxoon nañ dañu wàññi location bi, ba léegi tey location tey la gën a cher. Tey boo demee tey appartement deux chambres salon lan lay wax 250 000, 275 000. Te daaw fa yegg. Te chaque fois bu ñuy waxee wàññi rek, gars yi dañuy gën a yokk. Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ba mun fay yenn prix yi. Tey moo tax boo xoolee tey nga war a fay location, war a fay ndox, war a fay courant, loolu dafa métti. Tey di am na ki ñu ko dénkoon ku ñuy wax Momar Sène Ascosen, moom mi ngi ko dénk, ban liggéey la si def?
Momar Ndaw.
Momar Ndaw du moins, Momar Ndaw Ascosen, ban liggéey la si def? Est-ce que day liggéey? Parce que dee de plainte yi bari na. Plainte yooyu, est-ce que am na suivi? Est-ce que plainte yooyu am na suivi tey? Fay ñaata nit tey da nga gis tey location tey yow nga ne borom kër gi ne yoo dama ku bëggu génn, ku bëggul toog. Est-ce que loolu normal na si dëkk? Est-ce que loolu tey normal na si dëkk? Soit wala nga génn, ñu ne ko mu ne génne, damay defar kër gi, ñu jël ko loué ko keneen encore. Loolu yëpp dañ ko fiy gis. Est-ce que loolu c'est normal?
Am na solo bu baax a baax, Baye Moussa, problème yi nga xam ni que am na. Am na solo bu baax a baax, Baye Moussa, problème yi nga xam ni que am na ci loyer yi. Mu mel ni kàddu nekkatul fa mu nekkoon, askan bi sonn nañ ci paiement bi, noo ko gisee?
Waaw, tey Cheikh dafa indi lu am solo, loo xam ne nii ñëw na heure am.
Dëgg la.
Muy liggéey bu extraordinaire boo xam ne tey askan wi dana bari ñu ci yëg seen bopp. Ba waraloon nguur gi jël ay mesures 2014, wàññi woon location. Wàññi boobu mel ni dafa doonoon saafara ju jur jàngoro. Ba ñoom ñu toog xamaat, xoolaat, càmbaraat, xam ni kat lii xëy na dañ cee jublu woon pour defar, mais biñ ci jëlaatee ay matukaay, ñu ñëwaat ni wàññiwaat nañ location, tëggaat loi bi, utal ko ay décret d'application, voté ko mu jàll, ñu tàmbali ko appliquer. Mais yemuñu ci application bi, ñu utal ko kuréel gu tudd CONAREL, mu gérer lépp lu jëm ci location yooyu. Léegi mais kuréel googu demoon na ba tàmbali fi mu toll nii di samp ay cellules ci régions yi.
Pour ñu koy teewal ci région yi ñi ngi implanté wu. Mais nag ndax ñëpp ñoo maase ñoom numéro vert bi ñu joxe pour ku am réclamation fa ngay jaar, kuy dund jafe-jafe fa ngay jaar, wala boo bindee fi ngay jaar, procédure bi am na ci askan wi ñoo xam ni xamuñu fi ñuy jaar. Kuréel googu nag il est temps ñuy jóg di communiquer lan la loi bi wax ci warteefu kiy luye, lan la loi bi wax ci warteefu ki nga xam ne dafa dugg kër jàmbur luye fa, lan moo ko fa war ci diggam ak boroom kër gi, waaye ban àq la locataire bi am ci biir kër gi boo xam ne kenn waru ko salfaañi. Kenn ku ci nekk bu xamee li la loi bi may, su boobaa képp ku jalgati loi, nit ki su jógee dana xam fan la mën a jaar, mu jàng ak mu ñàkk a jàng. Mais am na ci ñoo xam ni bu ñu leen indilee citation këyitu IC rek affolé nañ, jàpp ne ñoom fi ñu toll nii tey ñu dee, xamuñu fu ñuy jaar, te pourtant loi protégé na leen. Am nañ fu ñu mën a jaar bu dee ñi ngi ci yoon. Am nañ fu ñu mën a jaar bu fekkee nekkuñu ci yoon te mën nañ faa jaar ba la ñu bëgg waxtaan consensus am. Loolu yëpp ay waxtaan la, mais il est temps que CONAREL boobu, commission boobu di génn di waxtaan, di communiquer ak askan wi. Parce que Cheikh, reportage bu am solo la def, Khadija. Parce que loi bi boo ko xoolee càmbar ko bu bees bi ñu indi, bari na ci loo xam ne ni buñ ko appliqué soulagement la ci askan wi, waaye nag dina am benn côté boo xam ni dina métti trop ci yenn bailleurs yi, parce que ki liggéey xaalisam tabax këram war a ñëw, maam lu ci bare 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 daal, il est temps que daal ñoom nañuy communiquer ak askan wi ba askan wi mën a xam, muy bailleur bi muy locataire bi. Ku ci nekk xam. Parce que tamit am na ci ñoo xam ne léegi Cheikh am na lu am lu bees. Léegi loi bu bees bi mayatul nit ki nga ñëw rek ni ko génnal damaa soxla sama kër. Dafa am lu mu prévoir, na fekk ni yow da nga fay dëkk wala ngay dëkkal sa doom wala ngay raser kër gi.
Wala boo koy def, boo koy defaraat aussi, moom aussi da nga koy kiiwal contrat bu paree da nga koy laaj, da nga koy.
Lenn rek la ci mën a doon victime. Mu fekk nekkul en règle ci paiement wam. Foofu moom du am benn droit.
Te Moussa, yaa ngi wax sànq ni que si benn numéro vert bi, numéro vert bi, est-ce que xam nga ñoom pour jot leen c'est tout à fait un problème.
Waaw, xam nga Cheikh, foofu côté boobu ku ñëpp di soxla mën nga jafe. Mën na bañ a yomb.
Mais xam nga nga jël benn numéro vert teg ko, mais am na yoo xam ne waroo jël benn numéro te war nga def numéro yu bari yoo xam ne képp ku nga soxla foo, maanaam côté bu nekk nga teg ko numéro, nee na yéen waa côté bi fii ngeen di woote, yéen waa côté bi fee ngeen di woote. Loolu moo nekkoon loolu, mais depuis loolu ba léegi tey.
Maanaam ñu classé ko par zone quoi.
Waaw, merci beaucoup, par zone. Moo tax depuis loolu, depuis boobu ba léegi problème yi dafay gën a yokk. Gis nga tey location, tey da ngay xool deux chambres salon ñu wax la 300 000 wala 275. Wala tey noonu la benn studio boo xam ne néeg la ak salle rek noonu la wax ay 200 000. Est-ce que tey loolu yoon la tey dëkk bu mel ni Sénégal? Sénégal mooy dëkk boo xam ne moo gën a cher location.
Non Cheikh, pour chapitre boobu tëju rek. Moo wax la loi bi dafa prévoir caution waratul weesu 2 mois, te benn weer bi ngay joxe, beneen bi ci des dañ la prévoir soo duggee ba pare saa yooy fay chaque mois boo fayee sa location nga jël ci nangam teg ci. Loolu la loi bi wax.
Mais est-ce que gis nga foofu noonu, gis nga tamit.
Léegi application bi ndax am na wala amul.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga gis nga foofu tamit dem si dut baaraan courtier yi.
am na ñu koy respecté.
Nga courtier yi lu ci bëri lu siy njàkk aussi ñoom ñooy njàkk. Da nga gis courtier yoo xam dañuy toog ci taatu garab wax borom kër gi noonu bu ñëwee mun nga laaj nit ki 3 mois wala 2 mois te si taatu garab rek lañuy toog defuñu benn effort. Yow nga bëgg nga jël sa benn un mois nga leen koy jox. Loolu aussi est-ce que loolu yoon la?
Cheikh, dëkk bi li fi nekkul yoon.
Est-ce que loolu yoon la? Courtier yi, gis nga courtier yi.
Am na solo.
Nga courtier yi seen loxo ñu ngi ci biir de, courtier yi aussi seen loxo ñu ngi ci biir.
Dëgg la, Mame Khalifa. Noo gisee loyer bi, dëkkuwaay bu métti bi?
Bon, dama ni damay commencer d'abord ci reportage bi nga xam ni Cheikh def na ko, mu nekk lu am am solo, mais de question bi may poser moom mooy: pourquoi pas mënuñu régulariser wàllum location ba tey, bon, diggante bailleurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ñuy louer? Est-ce que aussi duñ leen xamal ku ci nekk lii mooy sa àq, lii mooy sa yelleef, ba nga xamante ni à chaque fois bu ñu tegee ay loi ñu mën ko topp instruction yi ci normes yi mu waree? Mais da ngay gis que ni à chaque fois bu ñu tëggee benn loi mais du mujj fenn. Loolu aussi nekk ay problème. Nañ ñu expliquer également lan moo xew ci wa mbirum location, parce que aussi am nañ ci ñenn ñoo xam ne location bi dafay metti ñoom. Boo xoolee Cheikh ci ñi mu demoon démb déjà li ñuy fay ak est-ce que aussi dinañu ko am par weer ak ña ñuy joxe, c'est déjà dañuy yor famille, war koo dundal, war a fay location bu cher boo xamante ne pour ñu am ko ci li ñuy liggéey sax mën na nekk lu compliqué, surtout que zone Dakar fii nga xamante ni location dafay gën a kii, dafay gën a cher.
Ñoom ñooñu, est-ce que dinañu mën a yor loolu noonu? Boo gisee à chaque fois yenn yi, comme Moussa wax, ñi nga xamante ni dañu nekkul en règle ci li ñu leen di kii, li tax ñu leen di génne, ñu ci bari du ñàkk a bañ koo def moo am de, mais dañ ko dul mën wala dañ ko dul am, moo leen di yóbbee loolu. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni yaakaar naa war nañ ci mën a dox ay jéego ngir mën a régulariser mbir moomu.
Am na solo bu baax a baax. Kon nag gouvernement bi na bàyyi xel loyer bi metti na trop, parce que bu location daal di cher te facture ndox, courant ñëwagul, dund gi daal di tamit dikkagul, boobu parent kon bu weer deewee lan moo koy desal? Nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax tamit borom kër yi, ñu xoolaat tamit charte yi nga xam ni que ñu ngi koy teg seen locataires yi. Cheikh Aya, lan ngay tàggatoo chers internautes?
Bon, di la tàggu Khadija, di tàggu Moussa ak Khalifa, di leen jox di daje incha Allah vendredi incha Allah ak beneen wax sa xalaat incha Allah. Yaa ngi jëf.